Soignant bi nga xam ne dañuy prendre soin de ces malades là ñu jógee suñu kër yi wala këru jàmbur yi, mais Sénégal la rek, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Donc ñu ngi ziar aussi ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaanee ci maison de détention yi fépp ci Sénégal, parce qu'ils sont très nombreux à nous appeler, di ñu wax dañuy seetaan émission bi di gis-gis lu mu guddi guddi. Donc kontaan nañu bu baax a baax ci seetaan bi. Yàlla na Yàlla teggi nattu bi. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui, on vous souhaite tout le bonheur du monde, la totale, un joyeux anniversaire. La fête des pères, c'est aujourd'hui. On va en profiter pour souhaiter une très bonne fête à tous les papas du monde. Ñëpp ñi nga xam ne am nañ doom ñu nekk ay góor, ay papa, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. On sait que yéen a ngi def loo leen mën, loo leen mënul pour corriger njaboot gi, pour yor leen aussi, parce que foofu la jamono toll. Prosper Dieye, on va lui souhaiter une très bonne fête. Bonne fête à Père May Ngoné Fall, bonne fête à Benoît, ñëpp ñi nga xam ne ay papa lañu. Je sais pas si il est papa ou pas. Je pense pas. Kii Kanamu papa.
Walaay tey mu duma leen.
Papa kanamam da ngay réfléchir, di xalaat dépense suba, ay affaires yooyu, di xalaat yëre tabaski. Nduruma ko mis moo nduruma ko. Donc ñëpp ñi nga xam ne ay papa lañu di ñu seetaan, on leur souhaite une très bonne fête. À mon papa aussi, Diatta, maa ngi lay souhaiter une très bonne fête, papa, je t'aime très fort. Di la ñaanal jàmm ak salaam, nga dund ba fekkee lépp, incha Allah. Merci à tout le monde. Bonne fête à tous, tous, tous les papas du monde. C'est parti. Père May Ngoné Fall, xaw ma fu mu dugg ci kër gi, mais mi ngi fi. Dañuy ñëw Jéy Masamba, sama waa ji, borom turandoo bi, ci loo ne?
Alhamdulilah.
Mes félicitations.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Il est grand-père maintenant.
Voilà, mu ngoog. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Di effectivement man aussi souhaiter bonne fête des pères à mon père, mais defe naa ne bokk naa ci père yi ci dàqale man. Ndax il ne pouvait pas être meilleur cadeau que sama doom, soxnaam am doom, mu tuddee ma doom ji. N'est-ce pas? Ma kontaan ci trop.
Xale bi am na tur bu neex nag.
Voilà, donc tuddee ko Prosper Rasoul Dieye. Noonu la tudd. N'est-ce pas? Ma kontaan ci trop. Vraiment di ci santaat Yàlla bu baax. Bu baax, di santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi comme ni ma koy faral di waxee. Di remercier, di ñaanal yaayam aussi mu am ma wér. Xale bi doon gudd fan, nekk maragum lislaam, am ndey ak baay, n'est-ce pas? Mais di def nag un remerciement particulier. Ñi fa ñëwoon ñëpp gërëm naa leen. Ñi fa ñëwoon ñëpp sant naa leen. Vraiment seen taxawaay rafet na, jàpp nañ ci bés bi. Mais dafa am ñaar ñoo xam ne particulièrement, j'allais même dire trois ñoo xam ne particulièrement il faut ma remercier leen de vive voix, n'est-ce pas? Ba ñëpp xam ne vraiment seen taxawaay rafet na. Muy Sabel Mbaye.
Sabel Mbaye.
N'est-ce pas?
Elle, c'est ma grande sœur.
Voilà, très bien. Ak Maman Mbaye. Nga xam ne ñoom bi leen papa yi bu fekkee seen kër ne leen dama bëgg ngeen jàpp ci bés bi. Yéen a ma ci doy. Dañu tëj seen kër 3 fan.
Daal di ñëw.
Ñëw.
Seen jikko la nag.
3 jours nelawuñu. Loolu mën naa ko te man ku ma xam-xam ne du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma yonent bi.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Donc ma leen ciy remercier vraiment, seen taxawaay rafet na. Niñ ko defee baax na, def nañ ko ak yéene. Vraiment di leen ci gërëm, di leen ci sant, di ñaan Yàlla bébé bii tey nii ñu ko taxawoo ci ngénteem, ñu taxawoo ko ci buy takk soxna, Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekkee tal ko.
Amiin, amiin.
Ci barke Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Amiin. Mama Dieye it ñu ngi koy nuyu. Ah, sama doom ci ñu ngi koy ziar bu baax a baax, premier njëkk bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ayca, merci beaucoup. Cheikh Omar Talla, il est en train de nous regarder avec sa mère. On va en profiter encore une fois pour jaale la sa papa ji nga xam ne da nga koo ñàkk il y a quelques jours de cela. Jaale woon nañ la ko, mais bon, vu que yaa ngi seetaan, on va en profiter encore une fois pour ñaanal ko Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana. Nuyu ñu sa yaay bu baax a baax, à qui on fait un gros bisou. Yaa Seyda Absa, salaamaaleykum.
Salaam Sophie.
Ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Tu vas bien?
Je vais très bien.
Alhamdulillah.
Super.
Tey li nga sol dafa rafet.
Tey tubaab nga jël ba.
Oui.
D'accord, bonsoir.
Tey li nga sol dafa rafet.
Merci.
Tey moom safoo.
Bàyyi tey bi, bàyyi leen tey bi Sénégal.
Jigéen kii ngay saf.
Jigéen la.
Ta préparé tabaski.
Ok.
Moom mayam
Nee na préparé tabaski.
Moo waral lii lépp de, gëmu ci dara. Dañ ko forcé.
Non.
Gaa yi xamee ko noonu, maa ngi leen di nuyu bu baax. Salaamaaleykum.
Yow doo dem.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu nu nuyoo ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu waa gis-gis, di nuyu Prosper, di ko ñaanal bu baax ci turandoo bi. Neex na trop wax dëgg Yàlla, ndeysaan at yi yokk na comme tarkaala, lool xéewal la. Di nuyu Maya, namoon naa lool. Di nuyu Mr Momo.
Mr Mo.
Mo, ah xanaa Mohamed la.
Mohamed Mounir, maa ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di nuyu suñu papa Père Mogone ak ñëpp ñoo xam Ndoy Ndoy Barxawa, maa ngi koy nuyu ak Mara sëñ bu mag bi.
Kenn du ko fi nuyu, ñëwagul. Ak Ababacar suma waa ji.
Seetaan ñëpp kan.
Ababacar.
Journaliste yi Sénégal yi, kooku moo ci mës a daw xare. Kooku moo dem ba Tamba naan ana Bugaan.
Kooku mooy Babacar, turam bee ma jaaxal
rek. Tur bi rek moo tax man tudduma sax tur bi, tur bi rek.
Tur bee ma jaaxal rek man moom, waaye maag moom moom.
Kooku mooy journaliste bi mës a daw xare.
Defuñu neen Babacar Sow. Aïcha, ñu ngi ciy profité di nuyu Madani Marega aussi, à qui on souhaite une très bonne fête des pères. Ñoom sama team la, dañoo yàgg te musul ñaaw, donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bonsoir madame Sey. Ça va? Tu vas bien? Merci ma chérie.
Donc maa ngi lay nuyu, di nuyu ci plateau bi Prosper, Ya Seyda, Mr Mo, donc ak papa bi nga xam ne yegg seegul. Donc di kontaan di fi teewaat encore une fois ci fête des pères. Par contre man, mon père il est plus, mais maa ngi souhaité bonne fête des pères à ñëpp, góor yëpp. Par contre j'ai des oncles qui sont merveilleux, yoo xam ne occupé nañ place su papa. Du ma lim, su ma limee damay jum. Donc je souhaite à tous mes oncles bonne fête des pères et à tous les hommes du
Idi Sey. Waaw, moom mooy papa ay doomu Maya. C'est mon
meilleur ami. C'est ton meilleur ami.
Dañuy xuloo rek, mais bon, je t'aime. Joyeuse, joyeuse fête à toi. Voilà. Mr Mo.
Salaamaaleykum Safia.
Ça va?
Sant Yàlla.
Yaa ngi cool?
Maa ngi sant, maa ngi sant.
Di am doo jëli sa papa ba xam.
Dina di sant si déjà encore une fois invitation bi, di nuyu sénégalais yëpp yi ñuy seetaan déjà, ñi ñeen ñi nekk ci plateau bi, Maya di sama jigéen, Safia même chose, Ya Seyda, tonton Prosper, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di xaar suñu papa ji, suñu yëngalkat bi, incha Allah dina ñëw léegi. Vraiment di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Tranquille, amul stress.
Waaw, gis nga daje na ak moom sax.
Lu mu doon def ba nga daje moom?
Bind.
Da doon bind.
Doon rëdd.
Da doon bind, ñi muy may dédicace lay bind. Mën nañ ko jëw balaa muy ñëw, dégg nga. Li muy may dédicace lay bind moo da nga ko fekk muy bind, maa ne ñi muy may dédicace bi du ñëwee andi fi ñetti feuille bëgg a lire yëpp, kenn du am jàmm, kenn kenn, te dañoo guddee. Ñaar yëpp la. Man instant yi dama sonn, lu ma am jël ma koy yënduwaale, lu ma am jël fi mu nekk nii.
En tout cas di vraiment am plaisir nekk fi ak yéen, di souhaiter aussi bonne fête des pères à tous les papas du monde. Di ko souhaiter aussi spécialement sama papa, le grand mathématicien, considéré comme le plus grand mathématicien d'Afrique.
C'est vrai?
Oui, c'est monsieur Seydi, oui. Monsieur Seydi, di ko souhaiter vraiment une bonne fête des pères, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ay ati at ak yeneen wayjur yëpp yu fi nekk, ñaan Yàlla na Sénégal am jàmm bu baax a baax.
Amiin amiin, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Ayca Père Mbaye Ngoné Fall, xam nga foo mënti nekk, mais yow la ñuy xaar pour démarrer émission, parce que sañu ñëw ubbi thème bi te toogoo, parce que émission bi yow yaa koy jëmmal te yow yaay suñu baay, donc ñu ngi lay xaar nga dugg si, comme ça ñu mën a tàmbale émission bi si jàmm ak salaam. Cheikh Matala.
Ci kër gi. Di ko ñaanal bu baax, di ñaanal papaam. Yàlla xaare ko aljana comme ni ñu jàllee ñi nga xam ñëpp ñoom ñoo ñëw woon gannaaw. Cheikh Omar, ñi ngi lay jàlle sa papa, Yàlla na Yàlla yërëm ko taxare ko aljana.
Amiin yaa rabbi, amiin. Conférence bi yaa ngi koy waaj.
Bu baax a baax.
Bu baax.
25.
Incha Allah. Papa nag bu sañsee day def tout pour yéex a toog comme ngeen, comme ñi ngénte de. Booy ngénte da ngay xaar ba ñëpp toog nga ñëw, wala mariage. Instant yi da nga niroog marié sax yow.
Papa, li nga sa rafet na, c'est très joli. Oh. Waa, xoolal lii.
Lii papa, lii ñaw bi xàmmee naa ko de.
Non, non.
Ki dafa soxor nag.
Non, non, pas ñaw bi, non, design ñaw bi quoi, ñaw bi. C'est-à-dire ñaw bi ki ko ñaw.
Waaw.
Ñaw bi laa xàmmee.
Kii ba ki ko ñaw.
Ñawin bi, waxuma ñaw bi de, ñawin bi.
Kii.
Ki ko ñaw.
Waaw, ki ko ñaw.
Ba ki ko ñaw.
Loxo bi laa xàmmee.
Makaarimal axlaa.
Waaw, loxo bi, loxo bi.
Makaarimal axlaa couture.
Loxo bi sant ma nag papa.
Mooy ñawal sëñ Abdou Karim di taalibeem. Maam Ndiaye mu nga yoonu Las Palmas. Maam Ndiaye, ma indil la benn.
Déedéet.
Jox ma sa mesure, ma indil la nga sol loo xam ne di nga xam ne ña nga daan dajel ak Maam Ndiaye du benn.
Mësulaa andil, bu ko andil.
Non, dama koy indil Maam Ndiaye.
Bu ko tane papa.
Defala Prosper benn nga indil ma ko. Incha Allahu taala mu sol ko. Ma woon ko nan la ak naka la. Xool leen, Maam Ndiaye ngi nii. Mi ngi nii, ah waaw, waa jasneer pur moom la, lépp jasneer la.
C'est trop bien habillé, macha Allah.
Waaw, lépp jasneer la, lépp mi ngi nii.
Maam Ndiaye, kontaan naa di si nga téye sama baay bi.
Maam Ndiaye.
Ñaw yu baax yi.
Maam Ndiaye, verre yi Daaru Muxti lunette.
Ah, t'as changé de lunettes?
Oui. Non, non, je ne l'ai pas acheté.
Non, j'ai dit t'as changé de lunettes.
Oui, j'ai changé de lunettes, oui. Waaw, Serigne Modou Daaru Muxti lunette. Waaw, Daaru Muxti moom rek moo fi def kii ci Sénégal. Daaru Muxti lunette moom moo fiy def lii. Gis ngeen fi mu dikkee. Waaw, ngeen ne teel a fête de La ilaha illallah.
Père. May ngoon
Non, loolu la Famara Jeeju xam te xaw ma ko.
Waaw.
Ma xëy suba teel ñëw foire ci maam Ibra Diagne. Ñëw ba egsi foire ba toog, Famara Jeeju na ma père maa ngi sa koñ, fan laay duggee?
Kon ne papa jooy nga. Xale yi naan damaa jooy.
Famara Jeeju ne ma père maa ngi sa koñ, fan laay duggee, fan laay duggee pour ñëw kër ga?
Déedéet papa, te nga nekk foire.
Barke borom Touba, maa ngi woon ci maam Ibra Diagne fii ci foire bi.
Ba ma woon ma këf la yóbbu la.
Famara Jeeju ne ma kar, ma wuy ko, mu ne ma père fan laay duggee, fan laay duggee pour mën a ñëw kër ga?
Léegi noo def?
Ba Njaayaa ngay ngénte, nekkul ca kër ga.
Fa demoon ngénte.
Njaaya ma ngay ngénte, day ngénte. Njaaya ma ngay ngénte ba léegi pareegul, day ngénte, ma ngay ngénte pareegul. Waaye su fa Njaaya nekkoon dinaa ko ne demal kër ga maa ngi ñëw. Mais Njaaya ma ngay ngénte. Waaw, day ngénte.
Daa amoon xew, waaw.
Day ngénte rakam. Àjjuma la xew waaw. Waaw, ma ngay ngénte, waaw, ma ngay ngénte. Ma bàyyi noonu rek mu sedd. Di ko ñaanal baax Famara Jeeju, maa ngi lay ñaanal bu baax bu baax. Lii de kooko waxoon du ko gëm. Am na ñoo xam ne sax gëmuñu ne Famara Jeeju ñëwoon na fa di ma seet si.
Waaye lu tax Jalousie la, papa,
Duñ ko waaw, duñ ko mën. Non, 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 non. Mais maa ngi koy ñaanal mu am contrat boo xam ne ci barke sëñ Modou Habib Mbacké, yàlla na ko àddina dégg. Équipe nationale, yàlla na nga fa fés ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim.
Amiin waay.
Sama doom ji doon koo seexal. Yaa Seyda, sama doom ji doon koo seexal. Góor gi si Dieng, barke borom Touba Mbacké, naar yee ko seexal. Te xam nga ñoom duñu seexal n'importe qui de. Moom jàpp rek ak julli, jàpp julli, waaw, jàpp rek ak julli lay def. Barke yaa Rasulullahi moom lay def. Moom góor gi si Dieng doon koo seexal. Dafa naa ko nu seexal ñaaw na ci nu lay wax di la sàllalu maanaam. Ah yaa Seyda, ma ne ab imam ñaaw na ci nga di ko sàllalu naan ko diw. Ab alaaji ñaaw na ci nga di ko sàllalu naan diw. Sa baay ñaaw na ci nga di ko sàllalu naan ko diw. Kon ab cheikh ñaaw na ci nga di ko sàllalu naan ko diw. Waaw. Xam nga fa may waxee ab ceddo nga de. Ah ah.
Nee na nga ceddo nga.
Cheikh góor gi, ah Cheikh góor gi si Dieng. Waaw, cheikh la, Cheikh góor gi si Dieng. Maa ngi lay ñaanal bu baax. Mais sama doom ji yàlla na gudd fan. Mi ngi préparé voyage vers l'octogone, vers l'octogone. Wally Ballago Seck, sama doom ji. Sukki waxal ci kaw. Wally Ballago Seck.
Nee na sañse nga.
Ah Wally, ah mi ngi war a dem dans l'octogone. Vous ne connaissez pas l'octogone, non? L'octogone. Il y a l'hexagone et l'octogone. Waaw. Ah, il y a combien de facettes dans l'octogone? Ah yow mi def? Mais ah, il y a Oui.
8.
Octo égale 8. Hexa 7.
6, 6.
6. Hexa. Il y a 6 facettes.
Yàlla baax.
Hexa. C'est une figure géométrique qui a 6 facettes.
Bien sûr.
Vous m'avez parlé de 7 facettes.
J'ai dit 6.
Tu as rectifié.
Ah mais
Mais non, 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 il a rectifié. Mais quand même. Mais non, soyons sportifs quand même. Hein. Il n'a pas rectifié, non? Hein? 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 Non, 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 il a rectifié.
Non, c'est un
Hein? Non, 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 non. Il vient de rectifier. Hein? Octo égale 8 facettes. Hexa égale 6 facettes. Oui. Il a dit 7. Hein? Après, je l'ai fixé le regard. Les yeux dans les yeux. Hein? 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 Il s'est rectifié. Oui, il s'est rectifié. Oui, il s'est rectifié après. Ah, comment? Il faut se méfier du vieux. Personne ne peut m'envier. Hein?
Léegi wuy ma.
Waaw. Les oustaz coraniques, les bacheliers.
Waaw. Dañuy dem, mën naa am ci kanam dañuy dem ci face à face.
Ban face à face?
Dafa am face à face bu am.
Boobu ban la? Kat mooy Balla Gaye.
Bu Balla Gaye. Waa ak Gris Bordeaux.
Loolu fan la?
Ci kanam. Caaroy la sa koñ sax la defe naa.
Eh, déglu sukki nga ne. Na ma rëcc. Man Balla Gaye man la bëgg ma taxaw. Ndax man maa xam Mali Fara.
Léegi papa.
Man maa xam Simbane Balante ak Simbane Birasso.
Léegi xam na
Man maa fekkee Double Less bëre mbapat.
Léegi Léegi xam nga lan la ñuy def?
Ah.
Ñaan la papa, dama la koy ñaan.
Nga xam ne aussi.
Xam naa ne bind nga sa nuyoo yëpp fii. Mais xam nga lan laa bëgg?
Bul fàtte.
Waa bàyyil sukki.
Gris Bordeaux, man maa xam fa mu dëkk ci kii.
Sukki, bàyyi
Maa fekkee bi muy daan Antoine Bakhoum, moom moo ko génnee fii. Gris Bordeaux moo génnee Antoine Bakhoum, yóbbu ko exil.
Léegi xam nga lan laa bëgg?
Un champion d'Afrique. Antoine Bakhoum.
Xam nga lan laa bëgg? Vu que à tout moment mun nañ dem foofu.
En lutte gréco-romaine. Waaw.
Dama bëgg ñu commencer thème bi, au moins gars yi am première partie dimanche, ñu daal di yegg mercredi, ñu yàggale deuxième partie bi.
Doon dem kon foofu.
Waaw. Normalement léegi nañu door. Dugg ci thème bi.
Loolu fan la, fan lay amee?
Côté Thiaroye la daal, su ma juumulee. Côté Thiaroye la.
Ba kon jarul may dem, kon su ma génnee, kon rëcc na ma su ma génnee sukki nee na.
Ça dépend, su fekkee Suñu kiiwee rek ko fekk mu commencé, mën nga fa jaar bi ko sa koñ la.
Non, sukki nee na su ma génnee. Man ma jaar fa man.
Waaw, yaa laajte ba xam mënoo fa dem de.
Yow de xamoo ma.
Ba tey yaa
Tey Balla Gaye dina am lu ko naqari ndax tey Su sañoon mën ma ñëw.
Yaa dem.
Gris Bordeaux su sañoon mën ma ñëw. Man ma dëgg fa sama tànk bii.
Léegi xam nga laa bëgg ñu dugg ci thème bi. Dama bëgg ñu dugg ci thème bi.
Kay du ma fa teg sama tànk.
Léegi pour ne pas perdre du temps, ñu dugg ci thème bi léegi, nga xam ne duñu perdre.
Damay nuyu waa Jokkul Fall.
Waa dimbale ma rek, feuille bi laa bañ.
Ay fii nga déggal.
Dimbale ma ci feuille bi rek.
Dama ne.
Ba beneen yoon denc ko wala nga.
Maa ngi nuyu éleveur yëpp, maam Ibra Diagne, di nuyu Dadi bu Joal. Fadiouth, fàttewu ma leen. Matar Fall Renades, fàttewu ma la. Matar Fall Damel, maa ngi lay fàttaliku. Di nuyu waa Kaolack yëpp. Bu tonton Doudou Fall Damel, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Kaolack yëpp. Fatou Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Dem ba Ziguinchor di nuyu Boo Gassama, Boo Gassama, fàttewu ma la. Ah, Doudou Ka, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant bu baax. Waly Soumaré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Mamadou Toulo Dabo, maa ngi lay nuyu. Bouba Bodian, mbaa fàttewoo ko, nan ko nuyu baax. Bouba Bodian ku lay faral di laajte la.
Papa, dimbale ma
Waaw, Bouba Bodian, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi yëpp.
Fall, dama la ñaan, dimbale ma.
Kii nag dafay kenn koo xam ne ci kër gi day baayam, mi ngi nii muy Alassane Baas. Alassane Baas ba papa yi Ndoye, mi ngi lay souhaiter bonne fête. Waaw, de la part de Ndoye. Alassane Baas, dégg nga ko noonu, ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Trésor, ñoom ABS, fàttewuma leen. Moustapha Ba, fàttewuma leen. Madame Diallo, fàttewuma kenn. Madame Diallo Ndey Sey, maa ngi leen nuyu. Sama sang ba nag bay bayaar ma ne ko du nga, yàlla na gudd fan ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla na ko yàlla tingoom ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Maa ngi dem ba ay Thiel, dem ay Cilla, dem ay Colom, ay Colom Fall, dem ay Ndangura. Di nuyu nag ba taalibe seen Cheikh Mati lay boobu, El Hadji Jibi Guèye, maa ngi lay nuyu baax. Ramatulaay, fàttewuma la, maa ngi lay nuyu baax. Ramatulaay Ndiaye, Amina Chéri Mbaye Ngone Fall, maa ngi lay nuyu baax. Mame Doumbé Chéri Mbaye Ngone Fall. Acca, on attaque. Ah, ñoo bind jox ma de, bu nu dem ba ca biir nu indil ma aw ay, ndax man ni ma ko sentiré moom lay waxee. Ñoom ñoo bind jox ma, ñoo ma envoyé ne ma lii moom na ñuy waxtaane tey. Binduma, xalaatuma ko, ñoom ñoo ma jox seenu thème. Xool leen ma nag ak ñoom bu baax ci biir thème bi ngeen xool. Bu kenn daw, bu kenn dellu ginnaaw. Waxuma leen seenum xel, li ma gis laay wax ak li ma fekkee. Sañ naa ko, li ma gis ak li ma fekkee moom laay wax, sañ naa ko. Doonoo ne nan la góor di mën a yoree soxnaam dem ba iñaan di dugg ci digganteem moom. May leen ah iñaan ci ñan? Ñu ne ah kay papa am na. May leen ci lan? Ñu ne léeg-léeg soxna ëppale borom këram mu iñaane ko. Ah may loolu de kon ak ndof la. Ñu ne ma déedéet, mën naa nekk. Ma nangul leen ne d'accord, mën naa nekk, ndax iñaan moom fu ne lay judd. Nit dina jur ab noonam, nit dina jël ab noonam, nit dina bokk akum noonam, nit dina denc ab noonam muy soxnaam. Kon iñaan mën naa am. Ñu ne ba tey iñaan des na. Ma ne loolu lan la? Ñu ne yor sa jabar, astafirullah, sa soxna nga yor ko dema dem ba mu mel noo xam ne tibbu tàng néegoo koo tibb teg ko ci loxoom ndaxub taar. Nga fekk ko muy sol ay tubéy, di sol ay sipp, di def lu nekk, maanaam mel melokaan moo xam ne fu mu génn nu teg ko bët. Mu dem ba jamono nga takk ko ne ko léegi da ngay muur, voile ngay def. Moonte góor gu ne sañ na ko de, góor gu ne sañ na ko, góor gu ne sañ nga ne lii laa bëgg sama jabar kii. Waaye ñoom nee nañu ak coxor la, nee nañu ak coxor la de, waxuma de ba tey. Góor gu ne nag Sab tool nu la neex nga koy bayee, nu la neex nga koy ruujee.
Dëgg la.
Waaye ñoom nee nañu ak coxor la. Ñu ne sa soxna mel noo xam ne nu koy invité ku dégg ba cëg carte yi di ñëw fu nekk. Nee na nga xëy xëy rek daa koy takk di yoot ba takk ko ni ko tipp dagg ko, nee nañu ak coxor la. Mu daan dawal oto laata nga koy denc, ngeen dem a dem ba ca biir nga ne ko oto bi moom danga koy baax. Waaw, jigéen ak dawal mënta ne. Benn oto ne ci kër gi, soo bëggee dem mën naa koo taal yóbbu la foo bëgg a dem wax ma, waaye duma la boole kub chauffeur, doo ànd ak kenn. Fii mu ne man ak yow ñooy ànd. Mooy kenn ku nekk sañ na ko de, alalu golo ca lex ba.
Dëgg la.
Kenn ku ne sañ na ko de. Danga ma naan non, nan dem ba ci biir sax, ndax su ma leen waxee rek dañuy am bunt, dañuy am fu ñuy parax ndollu. Moo tax tekk laay def, damay bàyyi ba ci biir ba ma yeew leen ci buum, ñoom ñëpp ma boole leen def leen li ma leen di def.
Jërëjëf.
Foofu lañ jëm tey.
Dieng, nañu dem, on va y aller très très vite au cas où on sait jamais. Aïcha.